Na ngeen def? Tey moom épaule d'agneau bu nooy nepp laa leen indil, ànd ak riz au curry bu saaf lan. Ay ci ñu dem. Boo ko bëggee togg, da ngay defar sa nokkos ba mu bien, nga daal di rof sa yàpp, jël desatu nokkos bi diw ko ci kaw yàpp bi, daal di jël say morceau beurre teg ko ci kaw yàpp, emballé ko, bàyyi ko au four nag 4 heures de temps, foofu bu yem 150 degré, muy tokki tokki. Da ngeen di gis yax yi ñooy rocceekul seen bopp. Jël leen lii, xanaa yàpp bi nu mu rocceekoo. Essayé leen ko sedd, lu bëri ngeen di am. Ba pare nag day nooy nepp, fondant. Ni mu nooyee nii noonu la neexee, maa leen wax loolu. Ñi daal di ñëw nag si riz au curry bi. Riz au curry bi moom, da ngay daal di rek jël sa poêle, def diwlin, nga daal di jël seen nen, batti ko omelette, daal di togg seen nen, di ko jaxase, di ko jaxase, di ko jaxase ba nen yi daal di ñor, nga préparé ñànkatang bi. Donc ñànkatang bi, da ngay rosi soble, def 2 kuddu curry, daal di def ndox rek, def xorom, daal di togg sa ceeb ba mu bien, nga daal di am ceeb bu rafet. Ba pare da nga sotti ceeb bi ci kaw nen bi rek, nekk benn jaxase, mélange bu vite fait, nga am sa riz au curry bu saf. Sama gars yi, na ngeen def? Tey moom omelette bu perpendiculaire laa leen indil, omelette roulé. Ay ca ñu dem. Boo ko bëggee togg, da ngay teg say nen, daal di def xorom ak poobar, ñu daal di jël suñu poêle, def si tuuti diwlin mbaa beurre, ñu séparer nen ñi deux parties. Ñu daal di jël première partie bi, sotti ko si poêle bi. Bu xawee commencé ñor rek, ñu daal di def suñu fromage bu baax, suñuy tranche jambon yu baax. Fii moom amul nay. Ñu daal di ko rouler. Buñ ko roulé wee ba moitié rek, ñu daal di pousse omelette bi mu yéeg, ñu jël beneen moitié bi sotti ko si, nga xam ne ñaari parties yi day collé. Ñu daal di ñëw nag defaat fromage, def suñu viande hachée bu bëri bagage, am poivron vert, jaune, rouge, soble, nokko saf-safal. Ñu daal di ñëw nag daal di ko roulé waat tuuti, bàyyi ko mu tàng tuuti si poêle bi. Boo paree nag, nga daal di ko dressé. Mais da ngay am omelette bu neex boo xamante ni surtout si ndogu bi da si baax de. Yàlla boo ko dagg nag forme bi nga xamante ni day yomba lekk, boo koy lekk doo ko sentir. Da si def si tuuti persil. Essayé leen ko seet, lu bëri ngeen di am. Maa leen wax loolu.